Ñi nga xam ne si sëñ bi da leen a yaral boppam, jàngal leen, tarbiya leen, muy seeni maam, def ci ñoom lu nekk, ñoom sëñ Tuubaa rek leen gëm. Waaye jamono yi nga xam ne si ñii, ñaata nit ngay gis ñoo xam ne si ñu ngi contesté mbiru sëñ Tuubaa?
Ahmed Lo.
Ñii ñooñu sëñ Tuubaa.
Ahmed Lo ku defar maamam.
Waaw, mu ngi noonu.
Xalil Lo ku defar maamam.
Waaw.
Moom mi ku defar maamam.
Léegi loo ci gis? Dara dara nga ci gisul.
Beneen Baay Faal bi génnoon yàggul naan sëñ Saliou wax ne saaga ci yoonu murit la bokk. Kan moo ko defar? Defar ay maamam.
Waaw.
Waaye ñii dañoo yabaate sëñ bi. Man bu ma dee xuloon ñii laay xuloon.
Jar na ko. Waaw, jar na ko, jar na ko de. Te it fi mu toll nii, fi mu ko waxee rek lañ koy tontoo. Amul nëbb, amul làq.
Fekkee dugg naan ma Jóob nga sant, ma sant Jóob. Waaye yow doo ma may jàmm, man ma gesta di ma rey, nga naan ma Jóob nga sant, ma sant Jóob. Bu fi sama maam def.
Waaw.
Ma may jàmm ak salaam. Jërëjëf sëñ na la Yàlla fay.
Sooba Yàlla, Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, Yàlla na la Yàlla fay ci barkeb Seexul Xaddim. Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay siyaar, soxna Aida, maa ngi lay siyaar, Cheikh Ibra la, maa ngi lay bëgg bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp ñu nekk ci panel bi. Fi nga nekk nag foofu.
Maa la koy delloo ba. Non, Cheikh Ibra, lii dafa metti, Cheikh Ibra.
Dafa metti kañ.
Lii dafa metti, Cheikh Ibra.
Léegi rek laa ciy mer, mer goo xamante ci sëñ Moustapha xaw ma nen mbaay nekk ci dëkk bi di waxal Sëñ Tuubaa loo xamante du dëgg, te moom ab supporter la woon.
Sëñ bi, sëñ Moustapha Mbaye, kooku du tey. Man ki may waxal kii la. Man mii lay wax, sëñ Moustapha Mbaye moom ngay wax, maa ko gënoon a bon. Man dama doon xeesal, di teg cheveux naturel, di sol robe gu gën a bon. Sëñ Touba moom ci boppam, kii maam Muntaxal Bachir moo tere xeesal, tere cheveux naturel, ma teg ko fële. Kon kooku moo ma fóot ba ma set. Maa gënoon a bon ñëpp. Sëñ Touba ma defar. Xaaral ma tegal la sama photo nga xam ne sëñ Touba ma defar. Xaaral, Moustapha Mbaye duma ko wax dara de, man sama bopp mi doy na ma. Waxuma dara Moustapha Mbaye, sama ay bu bopp rek damaa doy. Barki sëñ Touba Mbàkke wéy la.
Waaw, li nga nekk daal dafa am solo. Li mu la mën a wax rek, li nga nekk, jaajëf Alpha, li nga nekk dafa am solo parce que liggéey bi ngay liggéey ci réew mi, ñun góor ñëpp bu ñu taxawoon, ñun taalibe yëpp jaayante ko, je pense que lii du am. Mais nit ñi, sénégalais yi ci bëri, si ñi ma ko sañ a wax, ay hypocrite lañ. Gis nga kii ngeen di wax di ko saaga, soxna si, waroo leen ko wax dara parce que moom day défendre cause noble, parce que ay héritage am lay défendre, mooy ay maamam, mooy ñi mu gëm, mooy taw.
Nga ne noo, xaaral, xaaral, xaaral. Nga ne waroo saaga kan?
Non, maanaam ma ñii la saaga, ñit ñi lay saaga yow.
Non, non, sëñ bi, moo tax ma laajaat la, saaga yi jaru ko. Sëñ bi, barki Ahmadul Xadim, billahi wallahi wal kitaabi, li jëntuma seen coq datam nday. Xam nga li tax mooy saaga nañ fi yaa Rasulullahi, saaga nañ fi Yàlla, weddi nañu teere alxuraan, saaga nañu Cheikh Ahmadou Bamba, saaga nañu Cheikh Omar Fouti Tall, saaga nañu maam Limaamu Laay, saaga nañu maam Bu Kunta Njaasaan, saaga nañu Baay Ñas. Man buñ ma saaga, man sama baay Moussa Diop mi nga xam ne ñooñu tey buñ ko doon toogal day toog, jógal ñu jóg, est-ce que dina ma metti? Ko fi saaga bay cappal bay arrêté nag ci sa, danga ko rëdd ci sa càppam ndey. Man li jëntuwuma leen, jarutoo doy ñoo bàyyi xel.
Non, fi nga nekk moom ñëpp ànd ak yow parce que ñun ñu ngi lay suivre depuis, yaa ngi xeexal Sëñ Tuubaa, di xeexal
Sëñ bi, xaaral rek, bul wàcc ma.
Ndeysaan, jàmbaar la, jàmbaar la, wallaay jàmbaar la. Mais yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci plateforme, boo leen ko mënul jàppale ci lii muy def, yéen waroo leen ko ñëw di ko wax dara. Parce que li ñuy wax, ñun ay taalibe lañ, bëgguñu kenn ku ñu tooñ, te yéen da ngeen di tooñ. Te ñii di xas mag ñi ñëpp ñi ngi ci réew mi, te yéen ay góor ngeen comme ñoom, comme man, te nangoo leen fa dem wax fa dara. Waaw, li muy xeex ni yëpp cause noble la, parce que ay maanaam ay sëriñam lay xeexal.
Sëñ bi, xoolal, gis nga ni ma meloon. Sëñ Touba ma dindi ci lii.
Dëgg la.
Sëñ Touba moo ma dindi ci lii.
Dëgg la.
Ku doon xeesal maa la dàq xeesal. Ku doon sol lu bon maa la ko dàqoon. Daa Mbàkkee ma dindi ci lii. Kon ay saaga safewul. Man fii laay toog di wane samay photo naan nii laa meloon, tey nee laa mel. Boo ma saaga ñàkk jom la, parce que xam nga ne maanaam maa ngi leen di gis de, maa leen bàyyiwul xel. Barki sëñ Touba, bu ci bul wax ci loolu. Kii wane boppam nëbbatuwul. Waaye yow ki la defal lii da nga koo mën a fay.
Dëgg la.
Doomi xaraam yi dañoo jar a waxal.
Man daal li ma dañ lay encourager franchement parce que jàmbaar nga. Gis nañ.
Jërëjëf, jërëjëf, bu baax nga, jërëjëf.
Maa ngi lay ñaanal.
Yal nañ ko Yàlla boole ci barke bi yaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Ñun daal kontaan.
Jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf soxna Aïda.
Jërëjëf, ku baax nga, jërëjëf, bul fàttaliku. Jërëjëf, maa gënoon a yées ñëpp.
Te daa Mbàkke ma defar barki Seexul Xadim. Jërëjëf. Ay, ubbi sa micro. Xam ngeen ne moos maa leen gën a egg waaga ñaay dugg si seen caaye bàyyi lax-laxal xëcc la fa nekk jox seen ndey defuma ko muy dara. Yàlla bu seen bàyyi doxat bu may xëcc ay cokkam.
Déet waay mère Absa.
Doomu caga yi ngeen doon àll bonima kott yu ma seen jeedera mama baa boo ñang nga ma dingoo soo faxe soo fale seen nday
Reetaan naa la bay bëgg a dee.
Oo ci fekk sa ndaya ngay doxat fa mu toog ngeen yëg fii di tooñ di appliqué. Doomu baab bi ngeen doon, doomu sabat nday ak bi ngeen doon, doomu jaxasoo ndox mu yàq mi ngeen doon, seen ngandal ak baay bu périmé.
Wuy yaay. Mère Absa.
Mbàkke Balla.
Ziar naa la de.
Góor Yàlla gi rek laa bëggoon xolom bég.
Kan la?
Maanaam ne mi ngi maa ngi saaga yi waaye bàyyi ma ci xel ndeysaan mi ngi naan bu leen ko saaga man ko yii bàyyi nañ ma saaga man sa Lat Joor jooyu sama maam saaga leen boo leen saagawul sax duma leen mere sama maam defu fi dara saaga leen ba leen neex ay tous daa tax ma dëgg sa bopp ndey.
Ñàkk jom rek. Ne touche pas dame.
Tous daam de mais Lat Joor tuusal ab sa Jóob tuusal tuus leen ba neex leen waaye Daam Mbàkke on touche pas, on touche pas Daam Mbàkke barke Seexul Xadim tous daam ma tuus sa
Déet waay. Dañoo ñàkk jom de waaye dañoo ñàkk jom de waaye xam nañ ni sa diggante ak sëñ Touba ak Almuntaxa.
yow ñoom ngay saaga da koy saf samay maam ceddo yi ku leen saaga saaga leen ay Daam Mbàkke on touche pas jeex na tàkk Daam Mbàkke on touche pas xamee xaj yi ngeen doon seen caaye baay bu forox.
Dootuñ ko defati de. Waa kii nii kan la yaa ab sa kii nga taf nii?
Ay yow foo dëkk du Touba nga dëkk?
Waa.
Yow nga dëkk Touba di ma laaj kii kan la?
Kii kay dama koo xàmmewul.
Yàlla boo ko xam. Jërëjëf ban nga xamul. Jërëjëf Santo Diop xamoo ko jërëjëf.
Ndekki kenn. Kii kay dama koo xàmmewut.
Jawriñ may ma kii yéeg maanaam dama ko yéega te xaw ma mooy kan. Salaamaaleykum.
Baax na waa.
Bisimilah. Borom kool gu weex yi bisimilah. Ah dama lay wàccee fii moom muut mbaa mott rek ci suuf ay rek.
Mun maa mot.
Ay rek ay saaga ay saaga yéen doo leen rus keneen boo leen saaga boo leen ngeen may ma ku ci nekk capturé Xanaa moom balaa ma lay jël sax capturé naa ko photo leen ci di xaar dugal bit laay def bu toog ferankulaay seen caaye bàyyi doomi xaraam yi bisimilah.
Waaw. Rusu sëñ Tuuba rusoo yonent bi rusoo kaamil alxuraan yi. Doo rus doomu aadama. Dañoo ñàkk jom billaay.
Ma yéegal ay leen ak man rek. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si na ngeen def?
Ñu ngi sant ku tedd ki.
Ak sax Yàlla na sax te ànd ak xéewal.
Amin.
Ñoo leen ziyaare wér di leen jox sa wàccuwaay.
Ñu la koy delloo bu wér.
Wax ji rafet na te li ngay xeex day mel ne da nga ko xeexaale murid yëpp rek.
Ay ñi dañoo soof.
Waaw, waaye man moom dafa am loo xam ne dama la ko njëkk a ñaan ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Wàccal ci suuf doo eggale maa bañ maa lànk maa lang-langee maa lànk ba dëgg dëgg caaka njaay wàccal ci suuf ngay ñaan mburu foofu ko fëriñ alla boni ñi ci suuf ngay ñaan ay man Jóob maa waaru li ngay ñaan maa.
Loolu moom dama koy reetal de reetet loolu moom man saa boobu tëyuma ko keroog ba waxtaan ba keroog dama tàng ba si sëñ Mamour Hamdi di waxtaan ah waay waay kuy dund tasawuf tàng dama tàngal tuuti kon ma jóg waaye man ay waay su ma jógee xaw ma nan laa koy layee waaye booba jóg dem dong moo baaxoon ci man ndax booba tàngoor ci ma am fiiraange gi ma am ci sëñ Bamba o yëngal na ma yëngal goo xam ne xam naa ne su ma waxee du ma am sago. Sëñ bi laa amul sago de sëñ bi na ma ñëpp ba ma ànd ak sëñ Bamba suñ diggante neex na lool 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 neexaay goo xam ne moom bu mënee su ko leeral neexaay gi neex neexaay gi sant naa dana may wax di ma xamal di ma jox bég na ci man xam naa loolu. Daanaa wax kenn ni leen xam naa ne li ma leer mooy Yàlla sopp na ma waaye leer ak li ma leer dëgg Yàlla sopp na ma ab yonentam sopp na ma sëñ Bamba sopp na ma ko xarab keneen nag kooka moom dara yëngalu ma wax dëgg Yàlla yëngalu ma waaye xanaa kay njaboot gi ma àndal buñ dee tiisante ka aka ku wax jëmee ci man Lu dul noona fa ñoom, ñuy waxanteeg ñoom ca niveau booba. Loolu rek xanaa mooy metti, waaye man day, ku may saagaak ku may tagg lépp a yem fi man. Loolu ci suba ngi la dara. Loolu moom dama koy retel de retet. Loolu moom man saa boobu tëyuma ko keroog ba waxtaan ba keroog dama tàng ba si sëñ Mamour Hamdi di waxtaan. Ah waay waay, kuy dund tasawuf tàng, dama tàngal tuuti kon ma jóg, waaye man ay waay su ma jógee xaw ma nan laa koy layee, waaye booba jóg dem dong moo baaxoon ci man, ndax booba tàngoor ci ma am fiiraange gi ma am ci sëñ Bamba o yëngal na ma yëngal goo xam ne xam naa ne su ma waxee du ma am sago. Sëñ bi laa amul sago de, sëñ bi na ma ñëpp ba ma ànd ak sëñ Bamba. Suñ diggante neex na lool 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 lool, neexaay goo xam ne moom bu su ko leeral. Neexaay gi neex, neexaay gi sant naa. Dana may wax di ma xamal di ma jox, bég na ci man, xam naa loolu. Daanaa wax kenn ni leen xam naa ne li ma leer mooy Yàlla sopp na ma, waaye leer ak li ma leer dëgg, Yàlla sopp na ma, ab yonentam sopp na ma, sëñ Bamba sopp na ma. Ko xarab keneen nag kooka moom dara yëngalu ma, wax dëgg Yàlla yëngalu ma. Waaye xanaa kay njaboot gi ma àndal buñ dee tiisante ka aka ku wax jëmee ci man lu dul noona fa ñoom, ñuy waxanteeg ñoom ca niveau booba. Loolu rek xanaa mooy metti, waaye man day, ku may saagaak ku may tagg lépp a yem fi man. Loolu ci suba ngi la dara. Loolu moom dama koy retel de retet. Loolu moom man saa boobu tëyuma ko keroog ba waxtaan ba keroog dama tàng ba si sëñ Mamour Hamdi di waxtaan. Ah waay waay, kuy dund tasawuf tàng, dama tàngal tuuti kon ma jóg, waaye man ay waay su ma jógee xaw ma nan laa koy layee, waaye booba jóg dem dong moo baaxoon ci man, ndax booba tàngoor ci ma am fiiraange gi ma am ci sëñ Bamba o yëngal na ma yëngal goo xam ne.
Bañ ak kay ay ñaan nee na man lay nax noonu de.
Est-ce que bëggul nga dindi kii bi, photo bi?
Photo bi de du deñ, ci penc la toog wax ci doonaam ba jéggalu bi nag laa leen di tegal jéggalu maa ngi
Ci penc la ko waxee kay, ci penc lañ koy fajee.
Kii de sëñ Touba seexal maamam mu bëgg connexion bu doy léegi di xas xas ñi muritu sëñ Touba yeeg njàngaleeg sëñ Touba yeeg lu ne mu dugal ci gémmiñam naan.
Ba pare ne daa jum.
Ba pare naan wa sama kër maam jee sax bëgguma koo tudd parce que boo ko tuddee tooñ la. Waa kër maam bàyyi ngi dox, waaye ñun ñoo doxlewul parce que ñee dañoo teg dara ci seen loxo te ñun teg ñu dara suñu loxo. Maanaam sëñ Tuubaa tegul, sëñ Tuubaa kii rakkaajul ak boppam bu ndaw bi, mbasin bu bëri xaw ma ku lay xottil, waaye 10 mètres yi moom daa ëpp. Ku bëgg nguur nga waaye ko man rek ku la gis xam ne sëtu Lat Joor Jóob nga. Soo sëñ bi du ma la yéegalaat, doo fi yéeg, doo fi yéeg.
Doom baay la de.
Ah, man Njaay laa sant bis ni ki tey.
Dégg naa nga naan santatuma Jóob, Njaay laa sant.
Gisoo kii sant Jóob di ma def demande, nu mu tuddati, Mouhamed la xaw ma.
Moom mi la ñuy nokk mu sant soppi santam, sant beneen sant, sant Njaay moom mi la ñuy
Ki sant Jóob ni ma la ki sant Jóob sax.
Njaay na sant ba waay.
Ki sant fii man Njaay laa sant bis ni ki tey. Ku sant Jóob doo fi yéeg.
Na jom torop. Moom mi mooy soppi santam bi mooy wala ñu ko dabalaa, xaw ma daa dabalaa, xaw ma daa zulu. Ñàkk na jom torop.
Aïssa, Aïssa, xaaral ma jël suñu doomu baay bi sant Jóob di def demande, bàyyi rek.
Gaa jël ko waa.
Sëñ Tuubaa lu fi waay indi di nga ko yóbbaale, di nga ko lem yóbbaale. Jóob laa sant, Jóob laa sant, Jóob laa sant. Yow Jóob, Jóob lu ñu gañe ci Jóob? Sëñ bi sa rajo baa ngi feeñ ba fii de. Waaw, wàcc na, doo mën a yekki laaj tamit di ñu tànqal fii la ñuy wax ne ñu sant Jóob ñi dañoo yamul, gis nga.
Moo rax Njaay moo tax.
Gis nga ñu sant Jóob, gis nga leen.
Seen sant yee rax Njaay.
Ah non, wàccal, sa bur yi bëri na à la fin. Yow sëñ bi, yow mi ma doon ñaan, doo fi yéeg, wàccal ci suuf.
Bi dañuy ñuus.
Am na ko sant Njaay, am na ko sant Njaay, am na ki Njaay laa sant. Ki sant Njaay, jël naa ki sant Njaay.
Moom mi la ñuy ñuus bu soppi sam sam.
Ah, man kay comme sama yaay day Njaay la sant léegi, alhamdulilah.
Njaay laa sant de. Njaay laa sant
Kenn sant fi Njaay, kenn sant fi Njaay laa wax.
Non, Njaay laa sant de.
Santoo Njaay de, santoo benn Njaay. Moom Moom mi mooy soppi santam bi.
Njaay laa sant. Maa moom sama sant maa ko joxe, Njaay laa sant de.
Boo ko changé ndax moom moo ko yor doom ñoo ko bokk.
Man ko Njaay laa sant de. Njaay Njaayeen bi yow ku baax nga ubbi sa micro.
Waaw, sama yaay, yow da nga bëgg a sant Njaay?
Njaay jaata Njaay. Njaay.
Mais da ngay fay nag, da ngay fay nag, da ngay fay de.
Yow boo ma laajee milliard ma jox la ko.
Ah, da ngay fay de sama yaay, Njaay yombut.
Barki Seexu Xaadim, loo bëgg ma jox la.
Mais yow
Loo bëgg boo ma waxoon ne léegi léegi fayal laa bi barki Sëñ Tuubaa ma fay ko.
Defal nañu ko
Sama sant bi tey dama ko
defal nañu ko at yaay Serigne Touba. Man sama yaay Jóob la sant.
Jërëjëf.
Defal nañu ko at yaay Serigne Touba. Xam nga yow da ngaa baax, Yàlla seer na.
Ah.
Diop.
Ah waaw, ku sant Njaay ku ko wàcce wala moo wàcce boppam?
Daa mel ni moo wàcce boppam de.
Njaay jaata yéegal, man Njaay laa sant bis ni ki tey.
Ma ne Njaay laa sant.
Jërëjëf sama doom, bis ni ki tey de mooy mère Absa Njaay.
Waaw, man soxna Ndey Njaay.
Wala sax ma def ko Absa bëgg sëñ Touba.
Waaw, day fay de.
Absa bëgg sëñ Touba Njaay.
Njaay laa sant ci suuf.
Ii, balaa ñi dañoo lëj le.
Voilà de, wallaay Njaay jaata ubbi sa micro balaa kenn wax yaay wax. Ubbil ubbi sa micro.
Man kay comme sama yaay Njaay la sant léegi, alhamdulilah, man moom.
Man de Njaay laa
Xam nga démb rek yàlla seere na dama dugg ci benn live, fekk am benn waay boo xam ne ñu ñëw di wax soxnaam sax, ma ne borom live bi si boppam, yow xam naa la, man nga xam nga ma, man la Fallou. Brésil laa nekkoon mais Amérique laa nekk léegi. Mais soxna ab sama mu ñu waxtaane waat, may leen du ma mayeti kenn ko tudd, amul mbindeef muy wax ku mu dara wax doo ko wax, waaw. Borom live bi si boppam, Cheikhul Khadim xam ne démb, Cheikhul Khadim xam ne démb dama ko wax leer naa ñi, dama ne ko Mohamed, mu ne ma ne soxna ab sa bi ñu Serigne Touba bëgg, wallahi alxasim, loolu laa leen wax démb, mais yow.
Njaay jaata man sëñ Tuubaa ma ngi saaga ndey ak baay, maam ak nijaay, bëgg naa bu leen wax dara. Yàlla dañ koy saaga léegi di, yonent bi dañ koy saaga, téere alxuraan bi dañ koy weddi di. Sëñ Touba, maam Baye Niass, maam Limaamu Laay, bàyyiwuñu kenn. Ah non, dëgg yàlla bàyyi leen ñu wax.
Ñoo alku de.
Njaay jaata bu ci am bu ci bu ko fekkatee sax melal ni ku ma xamul.
Xalaatuma ko ndax gis nga, xam nga dama leen wax démb li ma leen wax mooy xam nga ki nga xam ne dafa toog di saaga, bu jotoon si ki muy saaga leneen la ñuy wax lu wut ay saaga ba leen di naqarlu saaga te la ca la war a saaga ba lañ war a wax ba pare ngeen door a wax.
Te barki sëñ Tuubaa Mbàkke day fen de, saaga wu ma ko.
Man maa lay déglu sax.
Day fen de, bi ma commencé wax ba léegi saaga wu ma ko de.
yow tooñoo kenn. Yow bañ ko ba li nga wax kay leer na, ku ñu nekk li nga fi indi nga fi yóbbaale, loolu kay leer na. Léegi ku ñëw kay ku bëgg a saaga sa ndey.
Waaw.
Jeex na, waaw. Mais saaga la ak reewante de mënu ko passé, ndax ku bàyyi sa ndey sa kër ga, bàyyi sa bàyyi sa kër ga, nga gis yaay jàmbur wala ndey jàmbur taayam laay fa waxut ak yow, waxaate nga di ko saaga, tegewut fenn. Waaw, tegewut fenn. Mais nag yow doxalal rek, jóoba juba doxalal, mais comme Njaay nga
Njaay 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 demoo Njaay.
Jàppal Fallou Njaay bi sa doom la, Amérique la nekk, dégg nga.
Fallou Njaay, Absa Njaay.
Waaw, baax na, jóoba juba.
Njaay, jërëjëf sëñ Fallou, yow lii nga tudd sëñ Fallou sant Njaay moo tax nga gën gën a gën.
Sëñ Fallou, rus naa la de, sa tur bee tax, waaye xoolal bu sa ak ay sant Njaay yooyu de.
Sëñ Fallou Njaay, Absa Njaay.
Naa la ko nga wàcc. Wala nga wàcc ci suuf laa wax.
Yow mii laay wàcce, yow wàccal, yow soxna
Aysa, Aysa, sama yaay Jóob la sant, sama yaay Njaay la sant léegi. Bu ko wàccee, bu ko wàccee, waaw, bàyyi ko.
Njóobeen bu fi kaas ma wàcce la, ñun Njaay lañu sant bis ni ki tey, dañoo am kersa. Fallou Njaay, Absa Njaay, barki sëñ Touba, Njaay lañu sant. Jaay nañu suñu sant, jëndee ko sëñ Fallou, jëndee ko taalibe sëñ Touba yi.
Waaw, jar na ko de.
Lat Joor Jóob lu mu fi def? Ah, doo leen ñu may jàmm.
Ñu lëj la de ñii.
Xubba mu rëy mi wax njaaxumam bii te ngeen ne kenn du wax.
Ñu wax de moom.
Dama tàng, maa ngi jéggulu, sëñ Touba laa jëm. Trop tard, c'est trop tard, c'est trop tard. En tout cas de moom de duma ko saaga parce que lu mu bon bon kilifa la, waaye ku fi yéeg saaga ma dinaa saaga sa caaye baay. Bu ma fi yéeg saaga dama dina la ëpp buum.
Ñàkk jom de ñii.
Dinaa jënd sa ñooru caaye baay mu bem ba ca fa muy toog rek lépp wadd. Gis nga saa Touba day tëj micro di reetaan rek.
Day sonn.
Saa Touba, yow barki Ahmad li ma la waxoon ni la yomal xiyaam may ku dàq kalaame, buñ ma mayee ordre ñi fi dul xeexal sëñ Touba ñëpp dinaa leen kalaameel.
Léegi léegi ma wax sa noonu laa damaa toog di ree si suuf rek, bëñ bee damaa buddi sama bëñ bi tey moo tax. Saako ba tey
Kon nag yow ya man mii dama amoon bëñ buy metti. Def ci xorom kii, xorom polle.
Waaw, buddi naa ko.
Xorom polle nga màtt ko, dëbbal xorom polle.
Buddi naa ko.
Ay waay, bàyyi leen buddi bëñ.
Ah ma sa métit bi kat dafa garaaw fan yii yëpp mu tere maa xëy. Sonn ba bëgg a dee.
Waaw, boo ko buddee dañ ciy def leneen.
Waaw, dañ lay bindal ay garab nga naan ko ba pare doo
Non, dañ lay defal beneen bëñ.
Déedéet, ba ñu kii la si suuf la, ci fond ba.
Waaw, mais bu dee suuf ba ñu bëdd bañ baaxul.
Suuf ba waaye dafa bënnoon, bëñ bi dafa bënn ba yàqu.
Oh.
Mu metti de, mettitu bëñ moom.
Neexul, waaye xoolal, da ngay jënd xorom polle nga baxal ko, def ci ndox, kaasu ndox rek baxal ko, boo borosee sa gimiñ ba mu set. Nga ko ciy guux, nga ko ciy guux di ko galaxndikoo di tuur. Baax na de. Nga dëbb ko ba mu mokk, fi gis nga fi ñu bëdd, fi ñu bëñ bi ñu buddee nga taf ko fa.
Waaw, def ko fa, waaw, incha Allah.
Baax na de. Non, kii dafa ëppal. Man de jéggaloom bi, man daal lu ma bëgg a wane mel ni Yàlla da ciy teg loxoom. Maa ngi jéggalu. Maa ngi jéggalu.
Ah, daf ko kii. Am nga ko?
Bañ a am. Man sama téléphone bi may laay fee moom laa def bagage yëpp. Te tuuti ma yaakaar yónnee naa ko fi ndek te yónnee ma ko fi. Da nga wax sa njaaxu ba pare toog naan maa ngi jéggaloo sëñ Touba laa bëggoon nag, damaa tàng ak yow dañ fee gën a bëgg kenn sëñ Touba. Soo bëggoon sëñ Touba sa wax ju rëy ji di ko joxoñ taalibe sëñ Touba yi dina la war. Wala ñu may jàmm ndayam.
Dañuy def li ñuy def ba pare di regretter fekk c'est trop tard.
Ay doomi xaram lañu rek. Di saaga yow kenn saaga la nga yëkki laay boo xamante ne déggoo ma saaga nga saaga ma. Soo ma saagaa dinaa la saaga ba lem sa caaye bàyyi ni la am sa yaay da koo fàtte fóot.
Yow dootu ko def.
Reewoo leen de. Reewoo Seen kol yi fees rek ñu wër leen rek tax lu leen neex ngeen wax.
Lu leen neex ngeen wax, lu leen neex.
Reewante dafa xew. Ëtt bi ngeen ko waxee ci ëtt boobu lañ leen di fekk tontoo leen.
Tontoo ba mu saf, duma xaar sax fa nga koy tontoo ba mu neex.
Sama ñàkk ak añ gi bàyyi naa la, Yàlla na ma Yàlla àtteeg yow.
Añagoo.
Nooy añeeg lii? Ñii war a maanaam ngay xeex duñ la jàppale te gàcce lañ lay teg.
Billaay.
Nga wax ay bal. Soxna Aysa mii sant Jóob di kaas sax gis nga dama ko wàcce ci suuf.
Gis nga.
Di sant kenn du ko fi kaasee, sant Njaay dog moo fi noobal.
Hey.
Ah, dañoo soof.
Ñoo soof de.
Bëgg a bokk daa jar leen ni. Bëgg a bokk jar na ngay xotti war ma. Di bokk jaru ko di. Yow sa maam li ko sëñ Touba def rek daa doy sëkk.
Waaye sëkk de moom. Dëgg Yàlla kenn du moom.
Yabaate nañu torop. Am loo xam ne dafa rafetul.
Ay ñaaw de.
Sëñ Abdou Samad nga koy tontu ci yar ak dal.
Allo, salaam. Lan mooy 49? Ah, 49, ah d'accord.
Sëñ bi sa 49 baa ngi egg ci live bi de.
Ñaaw de.
Ah non, daa am ku ma doon waxal léegi yéen débat bi lan la?
Dangay wàcc ci suuf ba xam liy débat bi parce que pour expliquer ko defe naa dinañ jël ay waxtu.
Ah waaw, ñamal maa ci rek moo xam commencement bi lu mu doon. Ndax da ngeen am
Commencement bi xanaa yow gisoo ki fi nekk, gisoo ki photo nekk fi, gisoo ko?
Waa gis naa ko waaw.
Voilà, léegi yow xoolal, xalaatal rek, boo xalaatee dina la jox luy débat bi.
Ah man kat dama taal rek yam ci affaire yi.
Waaw, dama ne la du gis nga photo bi ngan ma waaw. Kon nag léegi jarul ma lay expliquer.
Waaw, photo Waaw, photo bi moom maa ngi koy gis waaye joxuma dara, kii danaa mel ni ab sëriñ la.
Xanaa yaa ko def sëriñ.
Ni mu solo rek la ma nurool de.
Yow fan nga dëkk?
Man maa ngi nekk fii Italie quoi, Milan. Maa ngi nekk Milan, Milan laa nekk.
Ah, murit nga?
Waaw, murit laa kay. Ñun ñëpp ay murit lañu.
Déedéet, ñun ñëpp du ñuy murit. Murit yombul sëñ bi.
Déet.
Murit yombul, déedéet. Ñëpp du ñuy murit, murit yombul de.
Waa déglul ma wax la.
Non, yow yaay déglu, murit yombul, yow mii yaa may déglu, murit yombul.
Waaw, bu fekkee ni cosaan li.
Non, amul cosaan, murit du cosaan, murit du cosaan, murit ab liggéey la. Ab liggéey la. Daa Mbàkke daa liggéey, murit du cosaan.
Waa déglul ma wax la kay.
Non, yow mii yaay déglu, yow mii yaay déglu, murit du cosaan.
Xam nga
Murit du cosaan.
Waa, déglul ma wax la.
Yow yaay déglu sëñ bi. Yow moom yaay déglu.
Waaw, waxal ba pare, boo waxee ma wax.
Non, man non, fii dama dul wax ngay jokkal ak Maajoor daa Mbàkke point. Amul jokkal ak Maajoor.
Dama lay wax murit fa mu jógee rek.
Wàccel ci suuf, munoo ma koo wax. Sa maam munu ma koo wax, sa baay munu ma koo wax. Est-ce que c'est clair? Sa baay munu maa wax murit, sa maam munu maa wax murit. Yow ba nga nee murit cosaan la rek nga xalangu ba egg say tànk jalaañoo. Bu nekkee maraakis nga sol ma ngay tëb di dem. Doo may jàmm yow.
Est-ce que murid la sax?
Bàyyi ko ak man rek. Bu nekkee murit cosaan la nga wàcc ci suuf naa fekk bi nga doon. Nga xam ni xew ba pare yëg fii naan ma lu xew.
Moo ko tay de, moo gën a xam ne xew.
Boo ko tey waaye dina ma fi fekk. Maaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Murit cosaan la, yaa mën a fen.
Yaa maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Delloo nañ la ko.
Murit bu dee cosaan nga nax sa bopp. Sëñ Tuubaa jaar jaaram nga taxaw fii naan ma murit cosaan la. Mbaa ma xaraam.
Ñu ngi santaat bu baax. Waaye teelu ma koo gis sax ndax suma beneen portable suma yaay su ma taalee du ma ko gis.
Jaruta dégg. Maaleykum salaam sëñ bi, mayel bëgg mu wax fi nga ko fekk.
Maa ngi ziar bu baax ndeysaan. Waaw.
Maa ngi lay ziar bu wér.
Mun nga allo.
Bëgg Bëgg bisimilah sëñ bi, tëjal sa micro sama doom, tëjal sa micro. Ndeysaan bay di lay wane. Jërëjëf sama doom, jërëjëf. Xaaral ma tëjal micro bi ba bëgg pare, dégg nga? Jërëjëf, waaw góor.
Ndeysaan yaa mooy Serigne Touba, jërëjëf balay sa buri sëñ Muntaxa, yal na fi yàgg lool te wér.
Amin. Sama doom, tëj nga micro bi, tëjal micro bi pour bëgg mën a wax.
Ñu ngi santaat bu wér a wér sax ndax maanaam.
Jërëjëf sama doom. Jërëjëf bëgg.
Jëma ji de barki Serigne Béthio maanaam def na loo xam ne sax amaana sax barki Serigne Béthio doo mun a xam sax maanaam looyo ndax léegi laa dugaat si TikTok bi gis maanaam ñeneen su ñeneen mbokk yi ñu ngi ñëw génn, xam nga di wax yoo xam ne maanaam si waxam bi naan ay murit dañ mara, murit dañ lii, murit kéemaan la barki Serigne Touba.
Lépp moom la de, luy njiig njaagati rek mooy njaag.
Lépp moom la.
Te ba pare bëgg mu génn di baalu. Nee na tayu ko, dafa tàngoon. Sëñ Touba ko jaral.
Ah, soo tàngee maanaam nga xam loo wax Serigne Touba fa la Yàlla em.
Tàngul fenn.
Maam Sera Fall lamp baal Murdina daf ne tànk Yàlla laa toppa ba mu dugg si kër Serigne Touba. Te sëñ bu mag bi wanuma fu mu génnee, su ma sëñ bu mag bi wanee fu tànk Yàlla génnee ma génna romba ko fa.
Ndeysaan.
Barke alxuraanu karim. Xam Yàlla bu ñuy wax mooy lan? Sëriñ Béthio da mooy laa ilaha illallah, dara amul lu dul Yàlla. Yaa booy, dara amul lu dul Yàlla.
Billaay.
Ñun ñëpp fa Yàlla lañ jógee.
Ndeysaan.
Te fa Yàlla la ñuy dellu.
Dëgg la.
Waaye kenn mënut a dellu si Yàlla te amuloo ngërëmul Yàlla.
Wallaahi, tëdd nelaw jee say jéeg wër la mun ta nekk de.
Nii la wax bi demee.
Ndeysaan.
Yaa booy, barki Sëriñ Béthio maanaam tudduma ñaseen yuy dugga si télé bi like si TikTok bi di tontu naan ay da nga marak da nga lii, ñoom laay wax.
Wallaay jar ñenn ñi, ñenn ñi.
Ñenn ñi, ñenn ñi ndax.
Man su ma la dinaa la yónnee comme yow suma doom nga, dinaa la yónnee ñi ma doon saaga bi ma capturé seen photo, maanaam kilifa gi ñu doon dama leen a rus.
Ñoom suñ nekkee 100 nag, wax naa la ko ba sonn, gis nga suñ nekkee 100 tiijaan, 80 bi yëpp bëgguñ Sëriñ Tuubaa.
Bëgg de ca
Ñu ko bañ lañ, man sa digg ba lay jaar, ragaluma kenn. Bëgguñ ku tedd ki, ku tedd ki moo leen di déranger. Xam nga lu tax xam? Sëriñ Tuubaa daf dut moromi Seex Ahmad Tidiane Sirif booy nekk moromi keneen. Billaahi wallaahi watallaahi, Sëriñ Tuubaa moo ne kulluhum rasuli. Seex Ahmad Tidiane Sirif, sëñ Abdou Xaadir Jilaan.
Gërëm nañ ko.
Ñoom ñëpp suma ndaw leen. Bala gërëm bi sax daf ne ñoom ñëpp sumay ndaw lañ. Man la soob ñu jàll ci bu ruu yëpp bu mu nekkee fa Yàlla benn la, booba jigéen amul, góor amul.
Ndeysaan.
Kon lépp fa Yàlla la jógee. Ñoom loolu lañu xam, loolu la ñuy wirda di def fànnaawu, maanaam fànnaawu lu gay di wax fànnaawu. Soo fànnaawu xam nga man may jàng xasida Sëriñ Tuubaa fii ba fànnaawu.
Ndeysaan.
Damay jàng xasida yi ba fànnaawu. Dara du ko saf.
Bu leen toog.
Billaahi wallaahi wa tallaahi, jàng naa xasida Sëriñ Tuubaa booy ñaan Sëriñ Tuubaa génne ma fi ndax dara safatuma. Naan ko Mbàkke man daal su ma sañoon nga génne ma fi léegi nii ma laaxatu. Wallaahi la si.
Ndeysaan.
Aalu.
Waaye yow, xasida yi du la yóbbu foo xam ne kéemaan la. Lii life la, am na loo xam ne kenn du ko wax.
Jërëjëf bëgg.
Nañ ñu musal. Moo tax ndeysaan barki Sëriñ Béthio jàpp sëriñ bu xam mu xamal la munal la maanaam dee la si Sëriñ Touba dafa neex.
Bëgg luy njiig njaaga, waa ji mooy njaag, waa ji.
Mooy njaag, mooy njaag. Te man de barki Sëriñ Béthio ku ma wax ne kii xamut, ma ne ko loo wax du dëgg, ndax sëriñ bi ko fa ne jàpp xasidaam yii di ko jàng.
Waaw, bu jàpp ko Jàpp da ko, jàpp ko da koy diingat, yàgg na koo diingat bëgg.
di ko jëfal. Waaw, waaye moom loolu kon moom
am na vidéo bu ma yónnee mu jël waa Tiwaawan di door ci waa Touba, yónnee naa la ko. Kii dafa yàgg ci lii. Bilaay bilaay.
Man ko amee at bi la am juróom-ñaari at ak man.
Ndeysaan.
Rus naa wax mukk suma moroomi doomi aadama nii, simple doomi aadama loo xam ne amul, waxuma laa waliwu Yàlla yi.
Ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa amut morom, kenn la, du ma maanaam moromante wut.
Daa dendu la rek kenn.
Am Gànna Mesere sorry, sëñ Abdoulaye Diop Bichri mus na di waxtaan si sëriñ bi, di waxtaan maanaam góor Yàlla yu ko doon yuy sant sëriñ bi, di binda si sëriñ bi naari, du dugga si kër kilifa diine yi, di wax ba wax, waxut waa kër Kaolack, waa kër Cheikh Ibrahima Niass, waxut leen. Ma ne ah, sëñ Abdoulaye Diop Bichri da wax na ba pare, waaye waxut si waa kër Cheikh Ibrahima Niass, Baye Niass.
Maam Baye Niass.
Barkir laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax suma yaay taalibe Baye la.
Ndeysaan.
Ma ne ah, waxut si waa kër Cheikh Ibrahima Niass, maanaam lu ñu wax si ku tedd ki yaa booy.
Ndeysaan.
Àllarba la tombee. Ma tëdda guddi bala ñuy nodda fajar, ma ginta àll bu rëy naat lool, ma dox ba si diggi àll bi. Cheikh Ibrahima Niass, Baye Niass moomu feeñu ma si àll bi, wallahi lazi barke laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga lu ma wax? Daf ma gestu ne ma Moustapha, ma ne ko naam Niass, mi ne ma Serigne Touba amut morom, Serigne Touba amut morom, Serigne Touba amut morom, bu muy ñetti yoon mu jóg dem. Mu ngi sol lu weextal te ñooñu kilifa leen, doo leen wax loo mukk loo xam ne waxuñ la. Xalaatuma wax loo xam ne gisuma ko suma bët bi. Lu man lu may gis Cheikh Ibrahima Niass, lu may gis Baye Niass si gënta Mu may wax wax du ma ko wax si live, doo ko wax.
Sa yaay taal bàyyi la gis nga àdduna dafa tuuti. Déedéet, ëpp naa wax.
Te noonu lay gisee ku tedd ki yaa booy. Fu may tëjee mooy Yàlla ja di Yàlla jëmam ja leeram ba toogoom bi kenn moo fa toog muy Sëriñ Tuubaa.
Man danga may woo, man danga may woo. Danga may woo ay di jooy, danga may woo.
Kenn du Yàlla kutut moom, moo jeex si Ahmadu ba jeex tak.
Ndeysaan.
Billahi wallahi wa tallaahi, barki laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, su nekkee lu ma wax ni amul, Yàlla bu ma eew ngangu naa yi Yàlla ba Sëriñ Tuubaa moo fa toog fees fa tëb Yàlla solo si moom.
Ndeysaan.
Ku xam Yàlla xam ko, ku bugg Yàlla bugg ko.
Daa liggéey de.
Ku bugg man, ku bugg leneen nag wala nga xam leneen bugg faa génne daam, xamuloo Yàlla. Barki laa ilaha illallah, mboolem taalibe Baay Ñas boo xam ne xam na Yàlla ba pare bugg a jël Sëriñ Tuubaa defee ko nii ne bi du dara.
Waaye ñooñu ñooñu duñ ko wax.
xamuloo Yàlla,
Xoolal, xoolal sëñ Ahmed Khalifa, sëñ Niass jël na doomam tuddee ko sëñ Touba.
Jege ñu loo ko.
Maanaam taalibe yi rek ñoo yabaate.
Maanaam waaye wax bi yëpp lu ñu ko teg nii yëpp, borom mbaxana bii si kaw la.
Moom la de.
Ndax dafa waroon a seet waxam, xam lu muy wax. Yaa booy, ñun ñu jàngut alxuraan sax, ñun ñu xamul dara, nekk Gambien, doon bu na suñ noppa yi, doon dem si club yi, doon toppa jànxa yi, def lu ne.
Ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa jàppañu, feeñu ñu, won ñu boppam, won ma lim ñu won.
Ndeysaan.
Yaa booy, Sëriñ Tuubaa yi lépp, addina ak àllaaxira.
Ndeysaan.
Am na yoo xam ne soo koy dégg maanaam da ngay ree. Bu ma duggee léegi si TikTok yi ba gis yenn taalibe Baay Ñas, Ibrahima Ñas ñuy wax waaw kooku dafa
Duñu ay taalibe, bëgg ñooñu duñu ay taalibe.
Waaw.
Ñooñu ay tooñkat lañu.
Waaye loo mar ma ne ñu ngi toog si ay daayra, ñu ngi toog si daayra, toog ak seen sëriñ tee kurus.
Ma ñi ma doon saaga ay kilifa lañu.
Di ñaawale.
Man mii xoolal man, xoolal man fu ma defandee daam.
Kan moo fi mar?
Daam Mbàkke defaan naa fa Mame Baye Niass. Man ay Bu ma gisee seen photo damaa rus bëgg, waaye du tax ma wax wax ju ñaaw.
Kan moo fi mar? Su ma jàppoo, ma ne su ma jàppoo nii ba julli ba jànga suma Taysirul Xasir bi feesa del ma won la ko xasida yi duma ko teggi si suma néeg.
Bëgg man danga may woo 4 heures du matin naan ma yaay booy ab sa.
Xasida Sëriñ Tubaay duma ko teggi si suma néeg.
Barki sëñ Touba, man da xaw ma ko xamul, man xam naa.
Billaahi.
Photo mi dama koy rusa xool, du ma xool photo yi, du ma ko photo xool. Léegoo léegi dama koy tourner, léegoo léegi damay tourner photo yi, léegoo léegi dama koy tourner, du ma ko mun a xool. Ñun lii lañ gom, Sëriñ Tuubaa lañ gom.
Ndeysaan.
Moom lañ am àddina ak àllaaxira, mooy lépp.
Bëgg xaw ma koy wax sa bopp, waaye man xam naa koo xam ne jàngoo. Maanaam nga mën a Jàng ba far iji jël baytu sëñ Tuubaa yi di ko bind ci anglais, di ko jàng mu set wecc.
ku munta mandi si lii.
Mais bëgg keneen ngay wax sa bopp ku dul man.
Yaa booy, waxuma la xasida yi rek, waaye Sëriñ Tuubaa rek day mandel.
Ndeysaan. Bëgg ëpp naa def de, bëgg ëpp naa def de ngir jëmmi sëñ Tuubaa, dama la ko ñaan, ndeysaan. Bëgg ma wàcce la ba nga gis ku ma wàcce nii sax xaw ma ko. Bëgg ëpp na ma wàcce la ba nga dal ngir jëmmi sëñ Tuubaa, ndeysaan. Maa ngi tuub de, ki ma wàcce gisuma ko sax. Defaatal demande. Bëgg naanal ndox, ndeysaan. Jàngoo alxuraan, nettali jaar-jaaram tey mu mën a tey tukki di étudiant. 4 heures du matin la ma yaay booy ab sa julli nga. Man wa yeewu naa ba julli, maa ngi nii di génn. Ay baytu sëñ Tuubaa yi mu koy bind mu set wecc. Ah, defal demande ki ma wàcce, defaatal demande. Maa ngi tuub de, yow mi ma wàcce, maa ngi tuub de, defaatal demande. Ku bëgg a jël kàddu na jël kàddu, xaw ma sax kan ma war a wax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam. Bëgg maa ngi tuub de, dama laa wàcce pour nga dal rek ngir jëmmi sëñ Tuubaa.
Di baalu ñëpp ak aussi di leen baalaaxu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay baalu. Bëgg maa ngi tuub bu wér ci wàcce bi.
Macha Allah, waa ji fi mu tolloon neex na trop, mais macha Allah, xam na rek àll bee ko jàpp.
Maanaam moom ni ko sëñ Tuubaa def moo yéeme. Maanaam koo xam ne ma jànguma yaa booy ab sa jànguma alxuraan, maanaam tey mu dem bu lay jàngal da nga naan kii fu mu jàngee, maanaam di mu jaral ko mu koy bind ci anglais. Ah, tey bu lay waxal baytu sëñ Tuubaa yi nga jommi. Ay ñuy jaruñoo topp.
Di wax ne rek ñëpp carrément di wax ne waa ji
Boo leen toppee boo leen toppee da ngay toññar bi. Boo leen toppee rek da ngay toññar bi.
Bëgg ngi may jooyloo sax mama Absa.
Ma bëgg daa xër ci sëñ Tuubaa de, ndeysaan. Sëñ bi bisimilaay. Soxna si tëjal sa micro.
Waaw, Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, wàcc na. Ay, maaleykum salaam.
Ah, maa ngi siyaare de.
Maa ngi lay ziar bu wéy. Ki yore foto Sonko bi yàgg nga fi de, bisimilah.
Maa ngi leen di bëggee waat bu baax waaye di leen siyaare.
Ñu ngi lay bëggee bu wéree wér. Tëjal sa micro. Ki yore foto Sonko bi yàgg na fi. Sëñ bi ubbi sa micro. Ki yore foto Sonko bi ubbi sa micro wala ma wàcce la. Xaaral ma wàcce la. Ay, wàccal ci suuf. Bisimilah sëñ bi, bisimilah.
Waaw, bëgg rek ndeysaan moo ñu yóbbu ci ay àll.
Bëgg de, bëgg de. Man moo tax ndeysaan gisoo jour bi ma génnee photo bii ma leen doon wax, dama toog fii aalu aalu ndax li ma dégg ñuy wax ci sëñ Touba, ma daal ne xaaral ma wàcc ma wàcce photo bi. Bu ma duggoon ci néeg bi li desoon bët set bëriwul, 2 heures de temps rek, te dama doon xëy di liggéeyi. Ma wàcce photo sëñ Touba bi yóbbu ko ci saal bi muur ko, mais damaa tëdd ne gam-gam photo bi indiwaat boppam, cadre yi daanu, leer gi musuma koo gis. Bëgg mii laa woo di jooy, muy jooy, man ko bëgg sëñ Touba wanaan na ma boppam. Mun ma yaa booy ab sa bul dindeeti photo bi, bul dindeeti photo bi. Maanaam yow boo nekkee mag mu làq ñaata at naan mandiwu ma, doo mandi, doo mandi mukk. Man ñii ci profité di saaga yoonu murit ak dugg sama paas bi di ma saaga.
Waaw, daa am lu gaa yi.
Ah, dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Waaw, maa ngi tub sax, waaye daa am loo xam ne si maa ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax. Dafa am loo xam ne si jëruñoo tontu. Ndax li am at li xew.
jaruñoo tontu Ak a koo jar. Dañ koy tontu ba dugg caaka njaay, dañ koy tontu ba dugg caaka njaay.
Waaw.
Dañ koy tontu de.
Waa, xam nga dafa am lu
sëñ bi wàccal leçon de morale ci suuf, ci suuf. Accal ci suuf bu ma sonnal. Bu ko jarul nga wàcc ci suuf ba noppaloo nga dem naan café. Yaa xam, man dinaa tontu ba dugg ci seen caaye yi, yéen ñëpp, yéen ñi naan bu ko tontu.
Bismillah, barke Serigne Saliou.
Jom Sëñ Touba buñ ko tontulul, kan lañuy war a tontu? Kan a jar a tontul ci kaw suuf? Yéen a ñàkk jom. Sëñ bi, maa ngi
Soxna Absa, ñu ngi lay siyaar bu baax, déedéet.
Maa ngi la koy delloo bu wér a wér. Ak amay tontu su ma narta tontu, Yàlla naa faatu.
Sunu xol ñun ñëpp day metti léeg-léeg, waaye ñun nag Serigne Touba dimbali nañu. Su ma nee Serigne Touba dimbali nañu mooy nu xol bi metti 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 metti, wàññiwul dara ci suñu pas-pas ci Serigne bi.
Ku nekk ak na ngay defee rek. Man moom dina metti, dinaa ko génne te dinaa la ko jàmb ba mu saf sàpp.
Te muy dëgg de, te ñu la koy nangul.
Jamono ji ñu toll nag, naa la wax leen de, gaa ñi joxetuñu bakkan pour kenn. Gaa yi ma gis joxetuñu bakkan de.
loolu Seeni tolluwaay la rek, ñoom ku ci nekk xam nga.
Sëñ bi amul tolluwaay, sëñ Touba amul tolluwaay, sëñ Touba jëf la. Ay affaire tolluwaay nañ ko teg fële. Sëñ bi du ay tolluwaay, sëñ bi ay jëf la.
Dëgg la.
Ay jëf la, nañu bàyyi ay affaire tolluwaay la. Ban tolluwaay? Tolluwaay doon tolluwaay bu ñàkk jom waay. Tolluwaay ban mooy tolluwaay?
Dëgg la de.
Ña ca Touba bu ñu toogoon rek di naan tolluwaay tolluwaay, ndax jumaa ji dina egg?
Déedéet.
Waaw, sëñ Muntaxa li mu woote, bu ñu toogoon naan tolluwaay tolluwaay, ndax àddiyee dina mat?
Déedéet.
Waay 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 waay, nañu ñu musal ci tolluwaay waay.
Waaw, léegi nag dañuy dellu si rek ci kàddu sëñ boobu nga xamante ne moom la doon wax, mooy Moustapha Diop.
Yaa booy, maa ngi tuub rek.
Xam nga mbir nag ku ci nekk.
Jarut a tuub bëgg Yow sama doom nga.
Dafa am lu ma bëggoon a leeral tuuti rek, ndax damay ñëw julli nii pour jàngat xasida. Maa ngi tuub bu baax seex.
Ndeysaan.
Waaye ñu may moom ñu may bëgg mu yeggali moom.
Comme lu may wax Waaw, dafa am lu ma bëggoon a am li tuuti rek, mooy comme nu ma ko doon waxee, ay egga fa Yàlla ak kii moo dox ak Sëriñ Tuubaa la kenn dul doon te kenn du ko doon ba faw, comme nu ma koy waxee.
Jërëjëf bëgg.
Du morom mi nag Seex Ahmad Tidiane Sirif mu mboolem Tidiane yaakaar, waxuma laa kuñ tudda muy Seex Ibrahima Niass. Soo gisee lu tax may wax li nag, mooy taalibeem yu ndaw yi nekk si ron nga xam ne
Jaruñoo topp bëgg, jaruñoo topp. Bu leen topp
Non, foo nga tontu leen, comme noo koy waxee, foo nga tontu leen, ñabas leen ko.
Bëgg bëgg, dama la koy ñaan, xam nga man sa yaay laa, dama la koy ñaan ngir jëmm yaa Rasulullah.
Waaw nag, lu ma leen di edda mooy ndegam ñu ne ñoom dañ eeg te ñoo dox lii ñu Sëriñ Tuubaa jaral ñoom.
Xanaa gisoo mbaam mi ci suuf? Xanaa gisoo mbaam mi ci suuf?
Na ngay fexe yokka seen jumaa bi.
Gisoo mbaam mi ci suuf?
ay milliards.
Gisoo mbaam mi ci suuf? Jaruñoo topp. Gisoo maa ngi seen commentaire de, jaruñoo topp.
Maa leen gis. Gis
Gis naa leen de, gis na man de, duma leen wax dara.
Naa leen defal vidéo, naa leen wax.
Te koo ci xool doomeram ju tekkul dara la de. Xoola xoola kii bind li muy bind, xaamoon la kanam gi xam naa.
Ñoom seen sëriñ yi ñoo leen jaralul dara.
Ndayam daa doxat rek mu judd, xool ko.
Ñoom Baye Niass mu ñu wax ne maanaam waaw ay Baye Moo ñu xamal lii, moo ñu xamal lii.
Doomu caga bi, xool ko.
Baye Niass jaralul leen dara.
Xoola doomu caga bi kii, est-ce que jar naa tontu?
Non.
Xam nga kii jar ta tontu.
Ma ne ñii Baye Niass jaralu leen dara, dara leen jaralut ñoom.
Xoolal doomeram. Non, affaire bi sax dadul affaire u Baye Niass ak taalibe Sëñ Tuubaa yi. Ñii ay doome xaraam lañu, duñu dara. Gis nga, ay doomeram lañu, duñu dara. Ay tooñkat lañu, duñu dara.
Jërëjëf, jërëjëf. Am kii, xaaral ma jox Seex Mele parce que dama bëgg a ñëw julli.
Jaruñoo topp bëgg.
Waaye maa ngi si live bi de.
Bëgg.
Waaw kay.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa sa xol fu mu toll. Gis naa li ñuy bind de, man maa ko talul. Ñii ay doome xaraam lañu.
Waaw kay.
Yàlla ma ne
Piir lañu, ñu ngi nii, ñu liy nji njaagate rek.
Maa ngi tëj daal. Maanaam ay fu gaay di naanee ak foo mun a naanee, koo gis ak Yàlla buy wàccee meew xottil asamaan, Yàlla moom mu fa sëñ Tuubaa fees fa tepp mooy daam.
Ci lu wér.
Toogu ga billaahi wallaahi wa tallaahi ngango naay Yàlla ja moo fa toog, kenn du fa egga te gis loo Sëriñ Tuubaa.
Ci lu wér.
Xanaa nga gis jinne, soo gisee jinne nag mun loo gis sëñ Tuubaa, waaye bu nga gis Yàlla jaxran, sëriñ bi rek nga mun a gis. Sëriñ Béthio moo ñu téye ba suñ loxo yóbbu ñu ba fa Sëriñ Saaliw Mbàkke ne yegga fa Yàlla bu ngeen dégg de mooy yegga fii. Fii de ko fi yegga ñu ràññee la, fii de ko fi ñëw ñu ràññee la. Te Sëriñ Saaliw Mbàkke mu ngi toog, te Sëriñ Saaliw Mbàkke moo ne duma fekkalu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Te Sëriñ Béthio lu mu doon wax su amuloon Sëriñ Saliou Mbacke si saa si mu gàgganti ko. Te Sëriñ Saliou Mbacke dafa siga rek di muñ. Balla isa buri borom laga dangooka, borom daara njuróon, borom daara umu xuraa, borom kaala asamaan gi, borom muñu bi, borom mustaasi jant ak weer bi nga xam ne moom Sëriñ Saliou daf ne ëllëg su Yàlla teewee, yonent bi teew, Sëriñ Tuubaa teew, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah salaa salaam, suñ teewee ma yóbbu ñëpp àjjana, Te yooni ñii ma lim duñu si nekk, te kooku ñu ne doomi Serigne Touba la. Mu ne képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah.
Ndeysaan.
Bëgg doguma la, bëgg doguma la, bëgg doguma la.
Serigne Touba, ma ne baalal ma sa umi. Serigne Touba moo si bokkul. Moo tax maanaam moo waral xëlëf xëlëf gi, ndax moo mujjee ñëw.
Wallaay dinañ xëlëf xëlëf.
Bëgg doguma la, waaye Serigne Saliou nee na, Serigne Saliou nee na rus kuy wax ne rus naa jamonoon technique muy dee di dem safara, kooku kana?
Moo mujjee ñëw. Wallahi.
Jeex na foofu rek, jeex na foofu rek, jeex na.
Rus naa jamono te mbindaa fun, soxna si, jërëjëf soxna Umi. Rus naa jamono te mbindaa fun la Serigne Saliou Mbacké wax de. Yaa boy, ndax xam nga mbindaa fun? Tubaab yi sax ñu ngi si.
Maaleykum salaam. Ndeysaan, billaay.
Tubaab yi ñu ngi si, chrétien yi ñu ngi si, jullit yi ñu ngi si, képp luy noyyi la wax. Rus naa jamonoon teg moom muy génn àdduna dem safaan ba, kooku Yàlla. Serigne Touba Yàlla sotteeku si moom, wax na ko. Leer ba Cheikh Ahmad Tidiane Chérif doon woon na ko, sëñ Abdou Khadir Jëlañ dolli woon na ko.
Wallaay wax na ko, wallaay.
Yaa booy, sëñ bu mag bi ne leer bi sotteeku na suma si man te dootul génn suma kër abadan, bu leen jaawale. Sëñ Touba Yàlla suñu.
Waaye déglu, déggal sama paa bu ñàkk ki ñaan bii nee na bu sëñ Touba ñëwul woon ci jamono catastrophique la.
Déggal maam Seex Fàllum la wax, maanaam ku bugg a xam Yàlla, ku yaa booy taalibe Sëriñ Touba ñëpp a xam Yàlla, xanaa ku bugg la xam Yàlla.
Wallaay.
Te maanaam loo Loo fànnaawu fànnaawu, loo naaw naaw, xottil jaww ji, waaye fooy mujjee da ngay ñëwaat.
xam ndigal bàyyi tere de.
Comme ni ko sëñ Béthio waxee, ñun sëñ Béthio daf ñu xamal Yàlla, tarbiya ñu, tasbiya ñu, xamal ñu lay Yàlla muy laa ilaha illallah, dara amul lu dul Yàlla. Ñu xam ne ndekete yoo ñun sax Yàlla, ndax fa Yàlla leen jógee te fa la ñuy delloo. Waaye Yàlla kennam nga, Yàlla mutam nga, Yàlla jëmmam ja, Yàlla léppam muy Serigne Saliou. Mu jàpp suñ loxo yóbbu ñu ba fa moom Serigne Saliou Mbacké muy Serigne Touba. Kon sëñ Béthio kona Suñu neexoon ne kenn xamul Yàlla ku du sëñ Béthio, te ñun ca
Ndeysaan.
Waaye ma dolli laat la ci, ma dolli laat la ci, nee na yéen de da ngeen a xëy, yéen de yoon bi de yoonu diw jàpp ci diw la, diw jàpp ci diw ba diw jàpp ci Yàlla, waaye yéen da ngeen a xëy na ñàpp ci Yàlla.
Jërëjëf Cuun.
Loolu Serigne Saliou woo ko wax.
Bëgg déglul fii, déglul fii, sa xol dina sedd léegi, dina sedd léegi, déglul, déglul, déglul fii, sa xol dina sedd léegi. Ma bëgguma ngay mer, barki sëñ Touba.
Non.
Déglul.
Barki Serigne
Sëñ Touba bu feeñuloon jamono musiba, bu feeñuloon ci réew mi balaa, buñ ko amuloon yàqule la. Sëñ Touba bu feeñuloon jamono musiba, bu feeñuloon ci réew mi balaa la, buñ ko amuloon yàqule la. Sëñ Touba bu feeñuloon jamono musiba.
Kii kan la? Kii koy wax maanaam kii kan la?
Cheikh Samba mooy
Kii xam sëñ Touba du taxaw di ngat sëñ Touba bëgg.
Kii dafa ñàkk a kiñaan, kii dafa ñàkk a kiñaan.
Sëriñ Samba.
Kii maa ngi nu mu tuddati, bëgg maa ngi lay ñaan rek, damaa war a wàcc léegi léegi nii. Yaa Absa.
Mbàkke Balla.
Maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Parce que man wax yi dafa doon kii, parce que dama tëdd keroog, dama toog keroog di seetaan film yonent yi, ma ne man ma toog sama borom kër, ma ne ko man, ma ne ko ñun.
Bëgg jërëjëf, ndeysaan.
Ma ne ko bu ñu toogee nii di wax maanaam yonent bi, lu tax duñ ñu wax ci jaar-jaaru yonent yi, te ku ñu sàkk rasulillahi moo tax Seydina Muhammad Ci barkeb sëriñ Seydina Muhammad la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te yonent yi ku ci nekk ba ngay def sa mission, def nga say mission, am na noo xamante ne sa mission am na lu ko gàllankoor, waaye maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koo denc mu nekk càppaacoli, mu nekk wama, mu ne ko wama arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina, nga wàcc doon yërmandey jaam ñi.
Ndeysaan.
Ba mu wàccee yoon doon yërmandey jaam ñi, Yàlla da koo protéger ci alxuraan ni kii ku ko topp texe, ku ko topp jëm nga niiraan.
Billahi.
Mais mu jël mu ne yoonu l'islam yoonu jaayante la. Islam mooy yoonu jaayante. Jaayante bi lan la? Dangay fonk ponk l'islam yi laa tënk ne ku ci dox texe nga, ku ci dox yaa ngi ci l'islam. Ne lii laa bëgg l'islam bi ñu koy doxee, wane ci exemple ne bàyyiwuma sax ba ci mbokk yonent bi, képp ki nga xamante ne weddi nga waxu yonent bi, jat bi dina dal sa kaw. Mooy tabat yadaa, ku jàng tabat yadaa, Aba Lahab, xam ne Aba Lahab moom, Aba Lahab ba yonent bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam, dafa goreel jaam, te loolu noonu saa yu bisu gàmmu ñëwee da am récompense ci loolu noonu.
Wallahi.
Waaye ba mu bëggee am nu mu doxee yonent bi, mais Yàlla da koo alak.
Dëgg la.
Ba Yàlla defee noonu nag, ba nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa matal mission wam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba ne sama borom kër, xoolal Yàlla ni mu def ci yërmandeem, wàcce Ahmadu mu ñëw. Ahmadu ne bu dul woon jëriñ mbindéef yi kon duma fi paase benn guddi.
Ndeysaan.
Loolu moom dama koy reetal de, reetal loolu moom man saa boobu tëyuma ko keroog ba waxtaan ba keroog dama tàng ba si sëñ Mamour Hamdi di waxtaan. Ah waay waay, kuy dund tasawuf tàng waxtaan dama tàngal Tuuti kon ma jóg, waaye man ay waay su ma jógee xaw ma nan laa koy layee, waaye booba jóg dem dong moo baaxoon ci man, ndax booba tàngoor ci ma am, fiiraange gi ma am ci sëñ Bamba o yëngal na ma yëngal goo xam ne xam naa ne su ma waxee du ma am sago. Sëñ bi laa amul sago de, sëñ bi na ma ñëpp ba ma ànd ak sëñ Bamba. Suñ diggante neex na lool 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 lool, neexaay goo xam ne moom bu mënee su ko leeral, neexaay gi neex, neexaay gi sant naa. Dana may wax di ma xamal di ma jox, bég na ci man, xam naa loolu. Daanaa wax kenn ni leen xam naa ne li ma leer mooy Yàlla sopp na ma, waaye leer ak li ma leer dëgg Yàlla sopp na ma, ab yonentam sopp na ma, sëñ Bamba sopp na ma. Ko xarab keneen nag kooka moom dara yëngalu ma, wax dëgg Yàlla yëngalu ma. Waaye xanaa kay njaboot gi ma àndal buñ dee tiisante ko aka ku wax jëmee ci man lu dul noona fa ñoom, ñuy waxanteeg ñoom ca niveau booba, loolu rek xanaa mooy metti. Waaye man day ku may saagaak ku may tagg lépp yam ci man, loolu ci suba ngi la dara. Loolu moom dama koy retet de retet. Loolu moom man saa boobu tëyuma ko keroog waxtaan ba keroog dama tàng ba si sëñ Mamour Hamdi di waxtaan. Ah waay kuy dund tasawuf tàng waxtaan dama tàngal tuuti kon ma jóg, waaye man ay waay su ma jógee xaw ma nan laa koy layee, waaye booba jóg dem dong moo baaxoon ci man, ndax booba tàngoor ci ma am, fiiraange gi ma am ci sëñ Bamba o yëngal na ma yëngal goo xam ne xam naa ne su ma waxee du ma am sago. Sëñ bi laa amul sago de, sëñ bi na ma ñëpp ba ma ànd ak sëñ Bamba. Suñ diggante neex na lool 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 lool, neexaay goo xam ne moom bu mënee su ko leeral, neexaay gi neex, neexaay gi sant naa. Dana may wax di ma xamal di ma jox, bég na ci man, xam naa loolu. Daanaa wax kenn ni leen xam naa ne li ma leer mooy Yàlla sopp na ma, waaye leer ak li ma leer dëgg Yàlla sopp na ma, ab yonentam sopp na ma, sëñ Bamba sopp na ma. Ko xarab keneen nag kooka moom dara yëngalu ma, wax dëgg Yàlla yëngalu ma. Waaye xanaa kay njaboot gi ma àndal buñ dee tiisante ko aka ku wax jëmee ci man lu dul noona fa ñoom, ñuy waxanteeg ñoom ca niveau booba, loolu rek xanaa mooy metti. Waaye man day ku may saagaak ku may tagg lépp yam ci man, loolu ci suba ngi la dara. Loolu moom dama koy retet de retet. Loolu moom man saa boobu tëyuma ko keroog waxtaan ba keroog dama tàng ba si sëñ Mamour Hamdi di waxtaan. Ah waay kuy dund tasawuf tàng waxtaan dama tàngal tuuti kon ma jóg, waaye man ay waay su ma jógee xaw ma nan laa koy layee, waaye booba jóg dem dong moo baaxoon ci man, ndax booba tàngoor ci ma am, fiiraange gi ma am ci sëñ Bamba o yëngal na ma yëngal goo xam ne